Boukounta, message na donc. Pa Ousmane.
Waaw.
Yéen ñaar.
Waaw.
Mu ne.
Ku nekk 500 000 la.
Man ñaata? D'accord.
Dagg nañ ko seen salaire.
Léegi bu non, jarul dagg.
Ndax si boole sama bos.
Man je te fais tout de suite le transfert alors.
Waaw, d'accord, mami yow. Sans compter ndawtal bi.
Tayib gérel, Tayib dina ko gérer.
Waaw nag kër gi bu may bëgg seer na 10 millions.
Bu vérifier la. Man wàccoon naa yow.
Mais yéen bu di ngeen ci wax mu takk soxna.
505 000.
Léegi nag damay waxaat beneen.
Am na.
Bu amul dara.
Déedéet, am na ku mu demoon seet samedi.
Demul kenn.
Doo bàyyi ma nettali la, du man maa fekkee.
Aca boobu.
Eh oui.
Bu dem na samedi waxtaanee. Di bu mu demee waxtaanee, mais xale bu jigéen bi da doon toog rek bu ko buu di gis.
Ngay attaqué. Waxal.
Léegi bi mu jógee ba bu gis ko, bu mu ne nañ ko may waxtaan nijaayam.
Ah, xanaa daa mu toogaale.
Ah, xaw ma de.
Ban nijaayam?
Ah, bu de. Man daal ab célibataire motuma kilifa.
Ban nijaayam?
Ban nijaayam la?
Nijaayam Modou Ndiaye.
Mooy
Bi dëkk Pikine, bi dëkk Pikine.
Ban Pikine?
Ban Pikine?
Nijaay bu.
Pikine da amul lu fay xew te yëgu ko, man yëgu
Te man mi yëgu ma.
Bu Kunta ki mu seeti dafa jóg taxaw, ki mu demoon seeti dafa jóg taxaw, fekk moom dafa demoon pour waxtaani pour takk. Boobu mu gisee xale bu jigéen mu ne papa yi, papa yi xale bu jigéen, may ma waxtaan sama nijaay tàggoo.
Ah, xaar ma woon Nabou Koor laaj ko ba xam loolu nu mu demee.
Nabou Koor xamu ci dara.
Kon Nabou Koor lu ko téye?
Nabou daa feebar.
Xamu ci dara.
Nabou Koor lu ko téye?
Nabou daa feebar.
Nabou elle est un peu malade. Xamu ci dara.
D'accord, kon nañu xaar. Ah, kon Babacar nee na kon bàjjanam.
Cas sur cas. Spécial cas suba nga ñëw nga toj.
Babacar nee na kon bàjjanam la waroon prévenir.
Bàjjenu xale bi. Non, bi muy bi bu di jóg, bàjjen baa ngi fay toog.
Bu
Déet.
Ah.
Xale bu jigéen bi bàjjanam lay waxal, waaye bokkul te nijaayam lay wax.
Lay wax.
Nijaayam lay waxal.
Léegi ban ban ci ndijaay.
Comprendre
Léegi nag ñu ko enquêté la fari. Comme ça nga ñëwal ñu ci cas boobu, ñu ngi lay gërëm.
Ah, déet, man.
Bañal.
Nañ ko bàyyi commandant rek, dina ko gérer.
Bañal de, Bañal.
Man bàyyil ma gérer dossier yi nekk ci bureau bi yu sew sewaan yi.
Bañal.
Yéen a ngi daw dossier bi nag, doo ko bàyyi ak man.
Ah, dossier bi dafa lourd.
Waaw, baax na.
Ah, en tout cas daal.
En tout cas merci beaucoup.
Nañ ma bàyyi yooyu. En tout cas di leen remercier bu baax, c'était un plaisir di kii plateau bi. Damay nuyu spécialement aussi benn kenn ku jigéen, elle s'appelle Diama.
Bien sûr. Oui.
Bi may xëy si tey la ñu tase. Mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, spécialement mami.
Koy
Dafa ne naa ko nuyul mami spécialement Diama. Di la jaajëfal bu baax. Mu ngi lay di la big up bu baax a baax a baax a baax di Cheikh Oumar.
Booy su nuy jigéen day màcc ñu maa ngi nuyu spécialement Jamo.
Man daal
Jama.
Di woo benn góor.
Jama, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar.
Man Cheikh Oumar daal.
Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Maa ngi nuyu spécialement Jamo.
Yow bàyyi jàmm.
Di nuyu waa Sangalkam, di nuyu sama yaay bu baax, di ko ndokkeel,
Man sax
Ziar.
di ko jox wàccuwaayam. Ah, Cheikh Oumar, di ko nuyu maire, nuyul ma ko aussi.
Maire ñu ngi koy nuyu bu baax.
Maman Gale Sow.
Mais topp Topp la jéeri parce que
Mama Gale Sow ñu ngi koy nuyu ziar bu baax. Waaw, maa ngi ñëw ci yow Ngoné, waaw. Mami daa am loo bëggoon dugal.
Seddal xolu yaay.
Absolument.
Doo taxaw fenn.
Ngoné daa am loo am lan la.
Xam nga sànq ba tey.
Waaw.
Ñu ngi doon wax naan 11 jot na.
Waaw, pour Jéggi jot,
convocation bu Jéggi. Présentement mu ngi ci locaux DIC yi, ànd ak kenn ci avocat wam, en l'occurrence maître El Hadj Diouf. Comme mën nañoo jàpp ne suñu ndaw mu ñu teewal foofu. Muy Maye Faye.
Maye Faye.
Lépp lu jóge ci audition bi, waaye nag nee na foofu xaw na metti ndax takk der yi dañ fàndi. Xam nga peut-être que dañuy bañ militant yi wala comme géwélu juddoom boobu mu àndaloon fële ci Kër Massar.
D'habitude, c'est comme ça.
Oui.
Peut-être ñu mën a accéder parce que moom kese la ñu woo, xam naa sûrement loolu la.
D'accord.
Waaye lépp loo xam ne xew na fa rek, nañ leen ko dégtal en direct ci Sans Limites TV, comme ni ñu koy defee, képp ku ñu convoqué dañuy ànd ak yow gunge la.
Sans Limite TV. Exactement.
Absolument.
En tout cas merci beaucoup Ngoné Sali.
Xam naa li muy sommé bëriwul de.
Ak Maxu Sey aussi ñu ngi koy nuyu.
Ak seen dossier ah.
Waaw, dama bëggoon nuyu waa kii waa
Ak le grand Dial.
PTP.
Déedéet, waa kii service enrôlement billetterie bu CICES.
Bi nekk CICES yaa.
Waaw, pour les permis de conduire.
Oui.
Dama faa dem ndekete ndeysaan sunu ay soppe rek ñoo fa nekk.
Ñoo fa nekk, donc ñu ngi leen di nuyu.
Ma dugg si ñu naan ma ana Ngoné Saliou, waa ana Ngoné Saliou nag, ah waa ana ñoom Pape Ousmane, ndeysaan di leen laajte yéen ñëpp.
Ndeysaan ñu nuyu ñoom ñëpp.
Ma ne leen su ma jógee fii émission laa jëm.
Tey.
Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal ci seen liggéey te ñaanal leen Yàlla defal leen xéewal ak sutura.
Waaw, di leen bàyyi xel bu baax,
Voilà, et puis on souhaite un bon rétablissement.
Ouais, en même temps ñu ngi nuyu le directeur général Correa.
Nuyu leen sama xarit Mon ami un an. Cheikh Mamadou Insa Diop.
Waaw.
Dégg ah, mooy sa ami un an.
Waa léegi c'est mon ami un an, sama xaritu benn bakkan la.
Ah.
Maa la ko wax.
Ah, daa mel ni Ngoné tamit xaritoo na ak moom un an de. Est-ce que
Man sama papa la, c'est mon père.
Boobu de gën a gën.
Ton papa.
Cheikh Omar, am nga problème na.
Waaw, papa ak moom la, waaw, papa la. Xam nga maa yow mën nañ bokk li Souleymane Faye waxoon.
Waaw.
Maa yow mën nañ bokk Yàlla, waaye ku nekk ak sa relation ak Yàlla. Maa yow mën nañ bokk Yàlla, waaye ku nekk sa relation ak mère bi.
Te muy dëgg.
Dëggantaan.
Te muy dëgg.
Mu ngi noonu. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp. Alioune Badara Loum depuis France, ñu koy ziar. Moom ma doon wax sànq na ma nañu boole ci nettoyage yi marché bi, ñu koy ziar bu baax. Xam naa dinaa jeexale ak note boobu. Ah Babacar, nga téyel ma ko parce que dafa am solo, dafa ñu ñor. Fii ba vendredi dinañ koy fàttali askanu Sénégal ni mobilisation exceptionnelle la ñu bëgg ci journée 5 bi ñu jëm, incha Allah, 5 samedi bi ñu jëm, pour nit ñi bàyyi ko xel bu baax. Maa ngi ñëw ci yow, Ngoné Saliou. Su ko defee le acteurs yi nga xam te dañuy yëngatu ci wàllu éducation, toute la communauté, parce que ku wax éducation da ngay wax réew mi, nañu mobiliser wu ci gox goxaati fépp, fexe ba setal école yi, daara yu kawe yi, ba ci daara yi, ñu dugg setal ko ngir ndongo yi mën a waajal ubbite gi ci xel mu teey, waaye te environnement bi ñuy fekk ji doon environnement boo xam te ni bu mucc ayib lay doon. Donc nag ñu ngi ciy woo ñëpp. Incha Allah bis bu jot dañ leen ko fàttali ba fii ak vendredi, su ko defee ñu bàyyi ko xel. Alors
Incha Allah.
Balaa sama loos bee
Fondation Odis Group bi. Moom laa ko doon wax. Li nga xam ne def na ko ci élèves yi, may leen lu toll ci 10 millions pour fourniture ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Bambey.
Ñuy ubbi.
Te pare na itam pour jàpp ci li nga xam moom mooy waa LISCA, ngir jàppale fondation Odis Group la bu Omar Sow. Waaw, moom la ñuy, moom moo ànd ak noonu.
Ouais, surtout ci moment bi, soxla nañ fourniture scolaire yi, dina mën a alléger les parents parce que compliqué lay doon.
Ci moment bi soxla nañ Def na boobu fi nga xam ne moom mooy Bambey. Pare itam yóbbul ñeneen ak i juma ak jàkka ci wàllum social rek lay daal di dox, ñu daal di koy féliciter.
Am na solo.
Te xam nga man weer wi laa judd, 31 octobre. Te daaw Sans Limites dañ ñëw accompagner ma parce que man sama anniversaire, c'est simple: pas de cadeau, pas de gâteau. Képp kuy suma nit wala ku ma xam, wutal cahier mbaa nga wut bic wala crayon. Nga xam ni man chaque année sama anniversaire noonu laay def.
Noonu nga koy def.
Ñëpp ñëpp indi ay Ñu mun koo jox.
D'accord. Waaye
Léegi yow waa Odis boobu, comme seen loxo diis na, ne ñëw.
Na ñëw ànd ceeg yow, ah.
Jàkkaarloo ak di la seetaan, wax ko sa bopp.
Parce que man daal jàngum xale yi. Et puis pour man Quand tu Benn fourniture benn xale.
C'est important. Ñu ko bàyyi xel. D'accord, waaw, jox nga ko ñëpp. D'accord, incha Allah. En tout cas, merci beaucoup à tout le monde. Ñu ngi gërëm suñu internautes yëpp. Cheikh Oumar Talla.
Déet, déet.
Cheikh Oumar Talla, may ma
Nuyul taalibe ginaar, taalibe ginaar.
Déet, wax ko, ah déet, wax ko mu raxas ko.
Lu xew?
Waxal, waxal.
Maa ngi nuyu xaaral Non, xaaral, xaaral, maa ngi nuyu waa fële.
Mu ngi lay yëgal mariage Mami Samb.
Du nekk yu suuf.
Ñan la?
Ñooñu moom xam na.
Ñooñee. Mu ngay sëqat.
Ngoone koy nuyu.
Revue de président koy def.
Ko hondu.
Ah ok.
Koy nuyu.
D'accord, man maa ngi nuyu Sidi, ah moom mooy Sidi Laahi art de rue. Kooku tamit suñu soppe la, daf ñu bàyyi xel ci matinal bi. Donc ñu koy nuyu, di ko ziar bu baax, ziar ñëpp. Ah, ñeneen incha Allah dinañu am occasion ñoo ci ñëw. Waa annonce bi mu def, waaw, il faut mu vérifier ko.
Am naa vidéo bi, dinaa la ko yónnee. Yónnee naa la ko Passeman, gisoo?
Xam naa ne sama xarit nga, mais comme wax na ma ko nii, xam mun maa jóg rek dajji ko te xaw ma ci lan la ko teg.
Loolu Projet la.
Te temps bi xoj na ma nii, mais dinaa ko vérifier.
Projet.
Ah, projet la, mais projet lu existe la, ah.
Mais projet.
Projet day existe de.
Voilà.
Ah, baax na. Kon nag ñuy gërëm ñëpp, waaw.
Nabou Création.
Nabou Création.
ci Tenue bi nga xam ne tey moom moo habillé waat. Gërëm waat tam waa Liska. Nabou Création, numéro téléphone am di 77 526 72 27, 77 526 72 27.
Dëgg la.
Mi ngi nekk côté université Hampâté Bâ.
Hampâté Bâ.
Donc bu ngeen fa demee rek, lépp lu ngeen bëgg incha Allah ci tenue bu rafet, na leen ko jox.
Comme ni ko Nabou daan defee ak yow moom.
Koy nuyu bu baax sunu grande sœur boobu, Nabou Création.
Ah, ñu koy Voilà, mu ngoog. Ah, sunu xel dafay dem ci Nabou tamit.
Très joli, macha Allah.
Di ko ñaanal bu baax, Yàlla may.